Salaati walis julli ga. Waaw, war na mu fay koor gi, waaye julli gi moom du ko fay. Yaa Aysa moo ne kunna nu umaru bi qadaai sawmi wala nu umaru bi qadaai salaati. Yenent bi daan nañu digal ñuy fay koor, waaye daaw ñu digal ñuy fay julli. Li waxu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ñu digal ngay fay kay mooy daawoo ko def, am nga bor. Waaw, la ma waxoon keroog rek laay tënkee ci loolu. Jullit bu taxaw naan la man gëwma hadis, yow it ne ko gëwma la rek, mu jeex tàkk, gëwma la. Waaw, gëwma la. Waaw, ñenn ñi dañu bëgg a jël diine ji def ko mu nekk ay série téléphone. At mu nekk ak série buy génn nga bëgg ko am. iPhone nangam a génn, iPhone 15, iPhone 16, iPhone 8, iPhone lii. Waaw, diine ji du ay iPhone nag yuy génn année bu nekk. Bëgg lu bees rek, ñenn ñi bëgg lu bees. Sénégal dañ leen a nax ci diine, niñ leen jàngalee diine, ay diine maam la ñuy topp. Xoolal wax yi doye di yooyu, ay diine maam la ñuy topp. Nga naan ah pourtant dëgg la, ah Sénégal moom dafa doy waar. Waaw, waaye lii ñuy def nii diine jàngalewu ko. Moo sëñ bi, Sénégal ñi leen raw ci diine bariwul de. Wallaay maa la ko wax, Sénégal wallaay ñi leen raw ci diine bariwul. Mën nga leen a gën a bari téere nag ak dàq leen a làkki arab ak nangam ak nangam, waaye diine ju sell la fi nekk. Wallahi diine ju sell, diine ju sell. Waaw, mag ñi nañ doon jàng ngir jëfe, jànguñu woon ngir werante, jànguñu woon ngir ut daraja, jànguñu woon ngir siiw, jànguñu woon ngir yeneen ci ay yëfu bakkan. Dañ doon jàng ngir xam Yàlla, jàng ngir xam ni ñuy toppee Yàlla, jàngale ngir ñanuy jàngal xam Yàlla, xam ni ñuy toppee Yàlla. Ci lañ réussir lii ñu réussir. Ñooñu nag li ñu nekkoon boo ñëwee naan ay diine maam, ay diine maam, mais xanaa maamu ceddo. Mais ñun bu ñaan mag ñi, mag ñi, mag ñi, am na ñoo xam ne boo tuddee mag ñi rek seen biir yi di métti. Mais gas leen bàmmeel ngeen dugg ci mag ñooñu am. Rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Ñun bu ñu tuddul mag ñi jëfewuñu alquran. Yàlla moo nu digal ne da leen jéggalu Yàlla, da leen wax ne Yàlla baal ma, waaye del baalaaleel sunu mbokk yi nu jiitu woon ci ngëm Yàlla, sunu mbokk yi nu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Waaw, mag ñi ñuy tudd ñoo nu jiitu ci ngëm Yàlla, ñoo tax ñu jot ci mbiri. Bu dul woon ak ñoom làmbaay ñaaw. Ñooñu nag ay gone yu ndaw yu yaradiku yu asaru yu xamadi ñooy nekk ci réseaux sociaux yi naan diine mag ñi. Waaw, Sénégal ay mag la ñuy jaamu, ay mag la ñuy jaamu, ay nit la ñuy jaamu. Waxu leen dëgg. Kan mooy jaamu nit Sénégal? Sénégal ay nit la ñuy jaamu Sénégal. Ok, soo gisee kuy jaamu nit kooku, demal ci kooku nga wan ñu kooku kan la, moom mooy kooku la. Mais du sénégalais yi. Sénégalais yi Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla la ñu gëm. Demoo fi ci benn jàkka ñu taxawal fa benn statue di ko jaamu, amul. Sénégal gépp doo fa fekk benn statue, benn nitu Yàlla ñu teg ko fa di ko jaamu, amul. Waaye yooyu yëpp ay nit ñu bëgg a ñëw rek wane lu bees, jàpp ne daal ñi weesu woon ñëpp dañoo réer, nit ñi tamit dañoo réer, yow dong yaa gindeeku. Ba dina koy jàppee do fekk mi ngi wut garab gu lay faj. Nañu respecté sunu mag ñi te di leen tudd, di leen safoo. Man loolu laa gëm, laa gëm ne ñenn ñu ci bari ci ay jàngkat léegi sax nekk nañ ay complexe ba baatu mag ñi xam nañ ne boo ko tuddee ñenn ñu yara di ko naan mag ñi Yàlla yónniwu leen ci nun. Léegi ñooñu ngay sóoraale ragal seeni wax ak seen nangam ba mag ñi am nga complexe di leen tudd. Te loo xam mag ñi ñoo la ko jàngal. Sénégal gi kenn nekku fi lay cëpp, ku ci nekk juddu woo rek ñu jël la yóbbu la bitim réew nga jàngi. Ku ci nekk fii nga jàngee ci réew mi, ñu def ci yow li ñu def ci yow ci xam-xam ba nga génn réew mi dem mottale ji xam-xam bitim réew. Te nee naa ñu ci bari du dañoo jàngi woon ni ñu jaamoo Yàlla bitim réew. Làkk arab man ko bind dong lañ jàngi woon bitim réew. Ñu ci bari bi ñuy dem fekk ne lu ñuy jàng pour xam Yàlla jàng nañ ko, lañ jàng mën nañ ko jëfe am Yàlla ba dugg biir àjjana bu leen ko Yàlla nangulee. Te loolu ci fan lañ ko jàngee? Ci mag ñi. Mag ñi jëlee ko ci ay mag, ñooñu jëlee ko ci mag. Noonu la silsila bi toppee ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yooyu buñ ko doyee dalee nag, waa kay léegi nag mooy indi nag phénomène yu mel nii di ñëw. Mooy li ma waxoon ci aaxiru zaman bii paase rek, li indi ay alxuraan kese la ñuy topp, mooy li indi ñun alxuraan ak sunna rek la ñuy topp.
Alxuraan ak sunna bu fekkee vrai sens du mot, mais alxuraan ak sunna bu wahabit bu Arabie Saoudi bokkul ak alxuraan ak sunna boo xam ne mooy vrai sens du mot. Alxuraan ak sunna bu wahabit mooy boo xam ne da lay gëmloo weddi nitu yàlla yépp. Buñ ne barke yenent bi nga ne bokkaale dafa xaram. Tawasul, yàlla na yàlla may ñu nangam ci barke yenent bi. Diiney wahabit da ko bañ, mais diiney lislaam bañu ko. Ñaan tawasul ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diiney wahabi dafa bañ nga ne damay jug uniquement pour dem ziyaara ji yenent bi. Dañ ñaan la déedéet, loolu kenn du ko def. Kenn du jug rek uniquement naan da ngay ziyaara ji yenent bi. Da ngay dem Màkka wala Médine, après boo demee ñaanal ko, jeex na. Diiney wahabi day bañ nga dem ci bàmmeelu yenent bi tàllal loxo ne yàlla may ma nangam ci barki, naan la bankal, ndax da nga koy ñaan te waroo ñaan borom bàmmeel bi. Moom noonu la ko tuddee, tawasul lay tuddee ñaan, yàlla may ma nangam ci barki kii tëdd. Te loolu fees dell ci téere lislaam yi ba ci téere yi ñuy référence wu. Diiney wahabit mooy bañ lii yor kurus, soo ko yoree mu ne la dafa xaraam, lii danaan la dafa xaraam kurus. Ndax lan? Danaan la mi ngi jógee ko ci catholique yi, ay jullit ba nekkee fële église bi nangam fa la kurus jógee. Mu way fan yii maa ngi gis benn docteur ci seen docteur yi fii Sénégal mu yox lu mel noonu. Ma ne ko ba ma déggati ko wala ba ma am jot rek ñëw ci yow. Ci lay waxee ba wax njombe goo xam ne nee nañ docteur la de, gars yi de ñu ngi ne moo fi raw. Ma dégg mu ne liñ jàngale ci ay lim ci sunna weesuwul 100, jàngu ci benn xadis bu weesu yenent bi jàngale 100. Ma ne ndeysaan, kon kii mooy docteur bi nii. Ko su ma gisee sa doctorat bi danaa ko xotti de. Yenent bi jàngalewul lim bu weesu 100. Danaa noppi ba bis ma dajee kenn ku ko wax ci ñoom. Docteur bu ma dégg nga ne yenent bi lim yim jàngale weesuwul 100, danaa la génneel xadis bu wér xotti sa doctorat. Xadis cëng laa wax de, xadis bu wér mi ngi ci kutubu sunna yi, loo xam ne yenent bi jàngale na dog bu weesu 100 te xadis bu wér la. Léegi mu ne gannaaw yenent bi dog yim jàngale yépp gis nañ ne 100, yenn 70 100, loolu mën nga ko def ci say baaraam, kon soxla woo kurus. Waaw, léegi kurus yi ñu ngi ko jëlee ci, nañ ko jëlee sax ci yéefar yi gëmut, amul benn diine. Bul tudd catholique, bul tudd juif, nañ ko jëlee ci yéefar yi amul benn diine. Après ooy la problème. Yenent bi bi muy ñëw fekk fi diine lislaam, lim fi fekk mu ay jumtukaay yi mu doon jëfandikoo, loolu fan la bàyyee ko? Te ñuy wax loolu noonu le, maa ngi leen gis ñuy sol mbaxana yu tuuti yooyu nga xam ne ci juif yi la jógee ko, mbaxana yu toq yooyu yu ndaw yooyu ñuy këpp seen bopp yi nii, fan la jógee ko? Ci juif yi. Léegi yow bañ nga kurus, nee nga ci catholique yi la jógee, nga jël mbaxana yu ndaw yooyu di ko këpp sa bopp bi te ci juif yi la bàyyee ko. Conférence yi ñu def nii fan lañ ko jëlee? Conférence fu ñu ko jëlee? Ci yéefar yi. Conférence laa ne façon bii ñu koy defee nii Sénégal ba ci ñi bañ gàmm ak ñëpp di ko def, teg ay sees góor ak jigéen ñi jàkkaarloo nii, ñu toog am benn conférencier buy conférence, am modérateur. Benn saxaaba jàngalewu ko, yenent bi jàngalewu ko, imam Malik jàngalewu ko, imam Shafi seen jamono amul lu tudd muhaadara, amutoon. Formule bii ñu koy defee nii ñu ngi ko jëlee ci yéefar yi, ci tubaab yi lañ ko jëlee. Léegi bi nga bañee kurus ne mi ngi bàyyeekoo ci catholique, lu tax nga bàyyi fi conférence te yaa ngi koy def, et cetera et cetera. Léegi nag yu mel nii ñenn ñi ñëw di ko installé, di jéem a doyadal mag ñi, naan ñun alxuraan ak sunna kese, slogan slogan képp la. Man maa ko wax, man li may wax du ma ko daw, du ma ko wër-wërloo, dama koy wax ci digg bi. Utuma ku ma ci bëgg, ku ma ci mere, sama yoon nekku ci. Man merum yàlla laay ragal, ngërmandeem laa bëgg. Li may wax yàlla nay dëgg rek sama diggante ak sama borom moo am solo, mais du ma doon ko complexe mukk. Ñu ci bëri ay arabisant, ñu bëri léegi ay complexe lañu. Défendre mag ñi sax pour yow loolu crime la, bàkkaar la. Ndax lan? Ay nit ñu asaru, ñu yaradiku, fu ñu toll di attaquer mag ñi, tax na yow njabootu mag ñi nga sax, mais non, mënoo jël position pour défendre mag ñi, te nga xam ne mag ñi ci dëgg lañ nekkoon. Mais yow sàmm sa der, bañ ko la defi vidéo, waaw Oustaz Makhtar mii ndey réela laate day nangam. Ay waxu nit ñooñu noonu leen, ñenn ñi moom la ñuy daw, moo tax du ñu wax di défendre mag ñeeg liñ nekkoon ci dëgg. Te bu ñu seetaanee ba nit ñu asaru ñooñu noonu la ñëw doyadal mag ñi, après li muy jur, mag ñi ñoo tënk woon ci alquran ak sunna su wér cëng la ñu tënk woon cëng. Du ñu lekk lu xaraam, du ñu njaaloo, du ñu fen. Ñu ci bëri naan ay alquran ak sunna, duñ fi bàyyi jigéenu jabaru jàmbur yi sax, bàyyiwuñ leen fi. Xaalis boo leen dénk ñu lekk ko, ñu ci bëri xam naa leen.
Ñu fontoo mag ñoo xam ne sëñ bi poos sax, ku mel ne Sëriñ Tuubaa poos sax ay yéreem amu ko woon. Xaalis boo koy jox fële la koy teg. Alquran yow yaa ngi am duubul lin, am say jeeg fa ngay nekk ak ñoom. Moom lalam bi mu daan tëdd kaamilu alquran la ciy teg, tëdd ci suuf. Mais sëñ bi kooku respect nga ko gàddul, mais pas naan ay dafa réeroo nag, dafa lii, dafa laa. Léegi nag yooyu bu ñëwee ci ay phénomène ñu bàyyi ko muy dox ba yegg si fii nii, mooy indi phénomène ñun léegi toppatuñ sunna, alquran kese la ñuy topp. Fi mbiri départ fa la bal bi, fa la mbir mi sooxee. Alquran kese la ñuy topp. Li indi ñun sunna bàyyi fi fiq, téere fiq yi ñu ci bari ci ñi may wax nii weddi mag ñi jàngatuñ fiq, tus jànguñ ko ci fiq, tus. Ku ci juddu ñu jël la tàmbalee jàng yóbbu la ci franco arabe ba, kalbun baabun ximaarun, jox la ay yenn matière tawxiid, yenn matière ci fiq, madda fiq, madda hadis, madda alquran, madda ay matière lañ lay jàngal matière. Pare ñu ne la am nga benn bac arabe, ñenn ñi ñu lijjanti leen ñu génn dem jàngi ñëw. Ñu ci bari boo leen tegee fii ñu leen di tuddee ay docteur ak i nangam ak nangam, balaa nga xam ne mag ñi rek lañ jàngale moom mooy dëgg rek, nga ubbi téere yi rek dugg ci ak ñoom. Masala yu baree bari ci diine da ngay dégg ñu ciy tontu, da ngay rus, da ngay comprendre xam ne am na noo xam ne boo ko jàngee mënoo xuus ci masala yi di ci tontu, mënul ne. Ki nga xam ne dañoo ñëw fiq ñu jox la ci ay matière, tey matière bii lañ la ci jox ak bii ay toq lañ la ci jox, bokk la ki nga xam ne fiq dañ lay dalal téere ba mu jeex, ñu songaat beneen, songaat beneen, songaat beneen, songaat beneen. Kooku li nga ciy dajale bokkul ak li ñu lay jox ci ay toq. Mbokk yi ngeen baal ñu, waxtu wi jeex na, waaye loolu c'est important pour ñu xam ne li indi phénomène ay alxuraan rek la ñuy topp bàyyi xadis, mooy li indi phénomène bàyyi njàngale mag ñi ci wàllu diine rek jëggaani yeneen complexe rek, du dara lu dul complexe. Man nag damay ñaan Yàlla musal ma ci complexe. Waaw, ak i ut buzz ak i uti fans ak ut ñu lay tagg ak ragal ku lay ŋàññi, loolu gàllankoor la ci Yàlla. Waaw, wa sawi ahlal ghina wal faqri fiika wa man ataa yadummu wa man qad kaana yumdika. La maam Mansuur waxoon maam Cheikhul Hadji Abdul Aziz Sy Dabaax, dana ko Abdu wa sawi na nga yemale ahlal ghina ñi am, wal faqri ak ñi ñàkk, ki am ak ki ñàkk nañ yem ci yow. Wa man ak ki nga xam ne ataa dikk na, yazummu di la ŋàññi di la saaga, wa man ak ka nga xam ne xad kaana yumdika mi ngi lay tagg. Soo amee cër ci Yàlla yooyu ngay yemale, baynal xajari wal madari. Yooyu ngay yemale. Waaye mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci complexe ak a bon complexe. Sa diine l'islam ji nga fekk say maam say baay ñu jàngal la ko, nga xëy rek ne ñoom ñëpp dañoo réer, xamuñu dara. Danga ci gis koo xam ne baayam tur wu sell la ko tuddee, turu nitu Yàlla bu baax, waaye jël na tur wa léegi nee na ut na yeneen i tur, ndax bañ na ku ko tuddee ci tur wi. Bu amee doom rek léegi daw na tafu ji ci doom ja, maay bàyyi Aysa, maay bàyyi Xadija, maay bàyyi. Waaw, boo ko tuddee te fekk nekkul da nga xeeb tur wale. Mais ñenn ñu ci bëri bëgg a daw turu Alaaji Malik bi ñu leen tuddeeg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane, tur yooyu seen bàyyi tuddee leen neexu leen, xam nañ ne mënuñoo ngénte waat seen bopp di ut weneen tur. Moo tax bu ñu amee doom ne daw la ngaamu ci doom ji ngir ñu nëbbee ko tur wale. Fu ñuy bind tur woowu la ñuy bind. Yooyu yëpp mi ngi ci dëkk bi.